Présentation drapeau Moustapha Gueye. Présentation drapeau Moustapha Gueye. Moustapha Gueye, wàcc sil, yaa ñi nga àndal. Moustapha Gueye, wàcc sil, yaa ñi nga àndal. Massa Massa, may leen nu tuuti. Massa Massa.
Moustapha Gueye, Moustapha Gueye.
Massa Massa.
Moustapha Gueye, wàccal, yaa ngi nga àndal. Drapeau Moustapha Gueye, wàccal, yaa ngi nga àndal. Rawatina le président Mamadou Ndiaye mi nga xam ne buñ la joxee teraanga, da nga jëlaat teraanga bi delloo ko le président Mamadou Ndiaye. Wàcc leen.
Moustapha Gueye, le Tigre de Fass, wàcc sil, yaa ñi nga àndal. Présentation drapeau Moustapha Gueye.
Doudou Ndiaye Ndeko, wàccal. Issakha Diop, ministre maire de Pikine Est, wàccal. Modou Gueye, wàccal.
Présentation drapeau Moustapha Gueye.
Ay waay naatata nabiya.
Présentation drapeau Moustapha Gueye.
Kumaloto nena amaye mama fulo gaynde gaynde ngay doon.
Génneel suñu gaynde nga dem taxaw fële.
Amaye mama fulo gaynde gaynde lay doon. Doomu gaynde la boroomi gaynde jaay gaynde gaynde lay doon.
Baldé baa ngi tiré wu. Cey Ama Baldé. Mbokk yi, kii moo doon Pape Diop mbër. Mbokk yi, kii moo doon Mohamed Ndao Tyson. Mbokk yi, Ama ngi nii. Moo doon Balla Gaye numéro 2. Mbokk yi, Ama ngi nii.
Présentation drapeau Moustapha Gueye.
Doomu gaynde gaynde gaynde.
A tàng de.
Ama ye. Bururi gaynde njaay, gaynde gaynde gaangi. Ama Baldé ba mu jeex. Ana mu salame.
Mbokk yi, yaakaari Pikine jaa ngi nii, ndeysaan.
Jaajëf waay. Billaay. Barke Yàlla nee na man la koy bëre. Billaay wallaay da koy nekk. Barke yaa Rasulullah.
Mais tey loolu nan nga gisee Ama tey?
Non, kii jekk na. Iba Kane jekk na. Yàlla rek moo ci des.
Xaaral, xaaral.
Pareegul de.
Raxasal loxo yi, loxo yi, loxo yi. Ñetti yoon, ñetti yoon.
Si jox na ko muy raxasu. Mu ngi raxasu ñetti yoon la ko wax. Ama. Ama.
Ah, Babacar.
Ama, ci loo ne?
Serigne Touba.
Ama, loo yëg?
Daa ñibbi.
Ama, namoon nga fii. Ama, looy def tey? Eh, man de
Demba.
Nee na ko ñetti yoon.
Xoolal. Am Ama.
Macha Allah.
Ma ñëw, ma ñëw nag. Léegi ma ñëw.
Modou Xarañ Lo. Roi des arènes. Co-présentation. Co-production. Muy Luc Nicolaï ak Baye Ndiaye. Vous avez la parole.
Jërëjëf. Mbokk amateurs yi, Luc Nicolaï et co avec Nicolaï, Luc Nicolaï la ñu xam.
Vraiment lii rafetul.
Ak man lañ ko mën a xam. Mbokki amateurs yi, mbokki amateurs yi.
Loolu kenn du ko def. On y va. Loolu kenn du ko def. Modou kay, jeex na, jeex na, jeex na. Aja, jeex na. Léegi nag Papa Moustapha Gueye. Modou Gueye, macha Allah, nit ku baax. Directeur impôt et domaine. Yàlla la Yàlla defal jàmm. Modou Gueye, président AS Pikine. Bëgg Pikine, yokk Pikine, respecté Pikine. Waaye Papa Moustapha Gueye, bisu ci la borom da ko yàlla la Yàlla defal jàmm.
Jeex na, doxul. Ñëw leen taxaw yéen yéen yëpp. Voilà. Ama Baldé, Ama Baldé, taxaw ni. Modou Lo.
Modou Lo sur place.
Léegi.
S'il vous plaît.
Dama ne yéen a ngi bëre. Waaw. Léegi nag ay Ama Baldé.
Ay Ama Baldé. Ay Ama Baldé. Que le meilleur gagne.
Ah, kontaan rek di féliciter Moustapha Gueye bi ñu ko tuddee, di ñaan Yàlla rek bërëb bi sotteeg jàmm, ñu ñëpp si jàmm.